Dellu di rafetlu bu baax ànd beeg ñun Guédiawaye Info TV. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Ñu dooree ko ak Traoré mi demoon rek ci ab charlatan Tahibou Diallo ngir rek faj jàngoroom jooje nga xamante ni moom la àndal di tële, waaye njortul woon ne ku bon rek la ko sekkal, ndax bi mu jëlee as comp ci aphrodisiaque ba mu ko rek daal di jox, ci la Traoré mel ni ku tàggali ko ak xelam. Mu yor nag ay vidéo yu ñaaw yu clientam boobee ak soxnaam. Diallo nag di ko chantage, di ko laaj xaalis, bu bañee nag gis vidéo yi ci réseaux sociaux yi, jaarale ko sax ci Adamo. Ci noone nag la Traoré demee ci yoon. Procureur nag sàkku woon ñu daan Diallo moomee 2 atu kaso 6 weer ya mu tëdd ko, waaye ca mujjantal ga jàppale ne 3 weer ya rek lay tëdd. Commissariat d'arrondissement bu Diamaguène Sicap Mbao moo teg loxo ab soxna ñu fekk ci moom ab colis 1 kilogramme ak 18 cornet drogue di yamba. NG nag toll ci 22 at, dafa nëbboon produit ci benn sachet, waaye ndawal commissaire Ousmane Diop dañoo ko doon rek daal di surveiller, ndax xam nañ ni ci loolee lekk lay yëngu. Ci procès verbal ba, ndawal commissaire Ousmane Diop dañu doon rek surveiller ndaw soosé, ndax xamoon nañ ne ci commerce boobee rek la doon yëngu. Ci procès verbal ba dafa wax ni xamul woon fu drogue boobee jógee. Mujjantal ga nag jàppale ni mujjee nañu ko jébbal procureur grande instance bu Pikine Guédiawaye. Chambre criminelle bu Ndakaaru condamné na ni ki démb Lamine Sagna ak Abdoulaye Dia. Ñaari militaires yooyee dañoo rek doon cambriolé benn point transfert d'argent Wafakas ca Nord Foire. 10 ans réclusion criminelle la àttekat bi sàkk woon. Ci waxtu boobee procureur nag sàkk woon ñu daan leen 15 at kaso yoo xamante ni dañ koy tëdd, di leen nag toppee association de malfaiteurs, maanaam ànd def ñaawteef, ànd itam amal ab sàcc, ànd kook sax métit gu tar, waaye it yore ngànnaay, waaye it gaañ ci loo xamante ni ci tayef la. Ci cambriolage boobee nag ñu jëloon sax 977 429 francs yooyee nga xamante ni sax dañu ko mujjee sànni ginnaaw ak nit ñu bëri ndiiraan jëmale ci ñoom. Affaire Ousmane Sonko yëngatuwaat. Li ko yëngal nag di ab vidéo bu ñu rek daal di filmer ci confrontation bi doxoon ci diggante Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr. Vidéo boobee ñu koy gis kii di Ndeye Khady Ndiaye, patronne Sweet Beauté. Loolee nag yëngal avocat couple bi. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi, dañoo rek daal di décider porter plainte. Kon nag mën nañoo xaarandi audition bi gën a teng jëm ci interdit téléphone yi. Ci jamono jooje sax, Pape Alé Niang ci chronique bi nga xamante ni doon na ko amal, daal dinay fësal turu député bi Ndeye Khady Ndiaye waxoon ni bett na kooko moom ak Adji Sarr foofee ca salon ba. Député APR boobee, bu ñu sukkandikoo ci Pape Alé Niang, du kenn ku dul Mbéri Sylla, doon président conseil départemental bu Louga. Ginnaaw élection locale yi, maire yu bëri bokkoon sax ci opposition bi dem nañu fekk ji kii di Macky Sall. Bu ñu sukkandikoo nag ci Libération mi joxe bile xibaar, Macky Sall xam na ne ni yeneen i maire daañu ko fekk si du yàgg dara, maire yu nekk sax fii ci Ndakaaru. Boubacar Diallo daal dinay àddu ci li nekk actualité ci réew mi di faatuk Astu Soxna. Ni ki démb nag la xam ne ni problème bi nekk ci wàllum wér-gi-yaram ci ki ko jiite la, ndax docteur Awa Marie Coll Seck da doon liggéey bu ñu ko méngatlee ak Abdoulaye Diouf Sarr mi nga xamante ne ni du acteur ci wàllum wér-gi-yaram. Loolee lépp nag yitteelu ko, ndax moom ab politicien la te gagné élection rek moo ko gën a soxal. Ñàkk na Yoof ak Ndakaaru, dafa nekk nag di remobiliser ngir rek gagné législative yi nga xamante ni moom lañ dëgmal. Kon nag wàllum wér-gi-yaram desee na ko yitteel. Ba tey mariage Pape Abou Cissé ak Marie-Louise Diaw di def buzz ci réseaux sociaux yi, waaye défenseur champion d'Afrique boobee nekkul footballeur bu njëkk ci Marie-Louise moomee. Sëyoon na nag ak benn joueur sénégalais bu nekk ca Qatar, ñu nekkoon sax ñaareel 6 weer mu rek daal di tas sëy ba dellu si fii ci réewum Sénégal. Ci sëy boobee sax am na ci ab doom bu jigéen. Bi mu jugee nag ci joueur sénégalais boobee nekkoon ca Qatar, dafa dem rek daal di bëgganteeg ak Babacar Gueye di ancien international. Mujjewuñu sëy nag, ndax xaritam bi di Racky Aïdara le joueur boobee kon mujjee daal di takk. 2 at après ci la daje ak Pape Abou Cissé nag, ñu daal di fas diggante bi. Couple boobee sax di wàcc seen mariage. Mbokk yi, lii la ñu leen fi indiloon ci ay xibaar. Di leen jaajëfal ci teewlu bi, di leen jox dig daje ëllëg, incha Allah.